Ngeen jàngi lu ngeen wekki ji jam-jam te bàyyi ay détails yéen laayeen yi. Maa ko wax man sëriñ si. Alxuraan la bu ko mën a dindi. Du maa way fii léegi ni jàng leen xutba yee, jàng leen xutba yee, yaa ibaadallah, jàngi leen xutba yee. Yaxtasalu wa tanazzafu, hauna almaau wa saabun, qulu la ilaha illallah. C'est clair. Néewul Muhammad demal julli ci si naa ñoom a ngi nii ay intellectuel. Néewul Muhammad demal nga woori. Jibril la ñëw première conversation bi Yàlla jëkk waxal Muhammad dafa ka ne demal nga jàngi. Bu leen sosal bàyyi laay lu mu waxul, naan bàyyi laay jàngul, bàyyi laay bëggul ko jàng mu jël. Kii nga xamante ni zaytuniyatin la sharqiya wala xarbiya yakaadu zaytuha yadii'u walaw lam tamsashu naar nuurun ala nuur yahdi llaahu li nuurihi man yashaa'u wallaahu bi kulli shay'in alim. Parce que bàyyi laay yëpp jàng, yéen a ngi ci erreur monumentale. Wax maa fi ne rek ñu noppi.
Sa maam dafa jël sa baay Mandione ñi nga gégaloo yóbbu Ndar ca génn Ndar bu jàng. Keroog ba muy génn Ndar, Ndar gépp dañu toog di juuxoo. Dañ ko jàngal ba ñu jëli jaar bi ma gànnaar, mu ñëw jàng sama demal ma ñëw Ndar. Bi sa baay demee nga xam. Xutba yi pare. Sa maam jox ko Seydina Mandione sa baay ak góor gi ma Baay Matar Lo, demal Kajoor ak Jolof ak Siin ak Saalum, yooyu saara ko.
Loolu leer na.
Fekk bindoon na leetar buur yi ne leen moom mënoo gañoon sa nag ak Medina. Te Yàlla ci yow tudde Limaamul Mahdi dugg.
Ku jàng Alxuraan daal.
Keneen lekk ba ñëw. Mu bàyyi bàyyi ma ne bàyyi bàyyi Jaara, bàyyi bàyyi Ablaye Taw, moo bàyyi Baboucar Laye Seydina Aboubacar. Da nga jàng ma leetar boobu. Fii ci yokk leetar bay génn, fii ko ay bokk. Mu ne ko bàyyi ba maa jàng, jàngoo ko. Mu teg ko loxo. Mu corrigé leetar ba. Arab ba mu corrigé waat. Moom Baye Baboucar. Fekka sa baay bi nga xam, sa baay bi yoroon Kajoor. Mu bàyyi fi ñett gi, yëpp yëpp Baye Baboucar. Jàngaloo ko leetar boobu, Baye Baboucar corrigé arab ba. Kër gi fi lañ daan jàngale. Dañ naan woon ku bëgg a mën Alxuraan, demal Laayeen. Ak yar bu baax. Bàyyi laay bi jàngam yonent la. Bàyyi ci sa baay jàngi na. La tax Mariama defoon démb, sax tax mu def na ko fii, jox ko góor gi tam ci njëkk gi, fii ci Yoff. Mu dem. Maam Njaga bi def daa ci numéro bi la ma ma jàng yi la ra ab la ko ñu la numéro yi la ra ab la ko ya numéro. Ñetti lettre. Ne sa bàyyi ba mu ne ko siin. Mu ko o. Isa ba mu ne ko siin. Mu ne ko ba mu ne ko mimara. Mu ne ko ba mu ne fii ma baa bi. Góor gi Ibrahima Mbengue booba mu ngi jokk ci góor gi Maam Tafsir. Maam Tafsir di wàllu yu mag ci Kajoor. Te kenn la ko defal nañu la. Mu ne ko yóbbul nag joxoon leen baat doomam ci état, man ma kaa jàng. Waaye yaa ma defoon na ko. Jàngee ko ne ko ñi la jàngoon sëriñ ma jëm. Buru ma góor du xam yooyu. Ku nekk ci diine te doo jàng. Kan? Kër nu Boo ñëwee ñu jum ko wëri.
Xale muslimin, jërëjëf xale. Ah, man de foofu lay daal di yem nag. Ngeen kon daal lay wax daal, ñu am ay idées yu avancé. Lii daal mooy conversation bi Yàlla jëkk a wax Seydina Mohamed. Mais wutal na ci asaka, même bu fekkente ne asaka ruknun min arkaani islam. Ñee wax yaa Muhammad, demal nga julli, même bu bàyyi laay ne ku ko màbb màbb nga diine l'islam ci xutba bi. Nee ko demal nga wax laa ilaaha illallaah, daf koy demal nga jàng. Ndax julli googu ngeen di gis, dégg ngeen Alxuraan li mu wax ci kuy ci julli: waylun lil musallin. Parce que julli, mais liggéey moo gën a foor julli. Waaw, romb sànc yi daal di ñàkk complexe lool, daal di dugg nuyoo laajte ne ndax bokku leen nu koy waxee ñu fay faral meneeba journalier. Loolu moo gën a foor julli, parce que pour nga julli foog nga doon mbuba wala tubéy, ndax boo liggéeyul foo koy jëlee? Laaj naa leen loolu: ku liggéeyul nooy soli mbuba bay mën a julli? Laysa al-birru an tuwallu wujuuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Seeti leen Alxuraan, lu ma wax dëgg la. Laysa al-birru, Yàlla nee na jaamu Yàlla di jàpp ak julli ak jublu bi ak jublu bi ci këpp këppal. Li tax bàyyi lay ñëw jur doomam yu tedd yi, jël asaka def ko ca kanamu lépp. Loola Isaa ñëw wutal ko ay soldat yu koy laaj ci réew yi ba ci salaire. Moo lay xamal ni julli liggéey ko gën a foor, ndax bi daal ni ci kër boo ko fayee 10 000 francs daf koy yónnee ba Morola, ñooñu dunde ci. Mbindaan mi ci kër boo ko fayee 2000 ba Morola lay dem ak kaw la xam rek lu mu dina ci dunde, jënd ci ceeb day ci sutur lu allahu akbar daal di sangu. Julli liggéey gën a foor julli. Tekkee